أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam, ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ñu bi tey buntu bu bees, te mooy allamani alquran. Alquran xamal na ma, alquran xamal na ma, alquran jàngal na ma afaatu shirki, musibaay bokkaale. Alquran xamal na ma ne bokkaale zulmun azim, tooñ gu rëy la. Tooñ weesuwul nga tooñ sa boroom, tooñ weesuwul nga dendale sa boroom ak mbindeef, tooñ weesuwul li nga war a defal sa boroom nga defal ko sa moroom. Waa ju baax jooju tudd Luqmaan alxakim, bañ doomam tooñ borom bi tabaraka wa taala, moo tax mu woo ko di ko dénk, mu woo ko di ko yedd, di ko bàyyiloo xel. Li gën a garaaw ci àdduna mooy tooñ Yàlla. Tooñ Yàlla nag mooy bokkaale ko. Borom bi diñ ko nettali ci saar boobu tudd suuratu Luqmaan. Mu ne: wa iz qaala Luqmaanu li ibnihi wa huwa ya'iizu yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Borom bi tabaraka wa taala dañu nettali xissa boobu nga xam ne moo doxoon diggante baay ji ak doom ji. Baay ji bañ na am doom buy bokkaale, doom buy dendale Yàlla ak keneen, doom buy dendale Yàlla ak leneen, doom bu xamul aqi boroomam. Loolu la baay ji bañ. Loolu tax moom baay jooju tudd Luqmaan mu woo doom ji, mu ngi koy waar di ko fàttali Yàlla. Bokk na calam ko wax: yaa bunayya, yow samas ndoom. Allahu akbar. Laa tushrik billah, ngalawaay bul bokkaale Yàlla, ngalawaay bul dendale Yàlla ak kenn, bul dendale Yàlla ak lenn, bul jaawale Yàlla ak keneen, bul jël li Yàlla moom nga bu ko jox nit, bul jël mbindeef di ko teg ci palaasu Yàlla. Mooy tandikul gàllaaj yi, mooy tandikul xërëm yi, mooy tandikul lépp loo xam ne day tax nga tooñ Yàlla, mooy tandiku. Ndax kat doom, maa ngi lay yëgal ne inna shirka, naka lii di bokkaale, la zulmun azim, tooñ gu rëy la. Waaw, tooñ gu rëy la. Mbokk yi, dendandoo neexut. Soo amee doom nga woo ko, keneen woo ko, bàyyi loo ko sa yónent, doom jooju bu ñëwee nga xeex ak moom. Boo amee doom nga yónni ko, mu génn, keneen woo ko, daggaloo ko sa yónent, yónni ko moom, mu bàyyi sa service doxal keneen service, nga xeex ak doom jooju. Boo amee jabar nag mu bokkaale la ak keneen, musiba nag foofu la ñëwee. Moo tax Yàlla du nangu ku ko dendale wala ku ko bokkaale kenn wala lenn. Looloo tax Luqmaan ne doom ji: inna shirka la zulmun azim, tooñ gu rëy la moom bokkaale. Mbokk jullit yi, sunu borom subhaanahu wa taala ëpp nay dendale, ëpp na bokkaale ko.
Lan mooy az-zulmu? Lan mooy tooñ? Maa huwa zulm? Bu ñuy firi tooñ ci làkku arab lugatan mooy wadu shay fi gayri mawdii, jël dara teg ko ci beneen lu dul palaasam. Gis nga de, jël mbir fa nga ko waroon teg nga romb ko teg ko feneen, tooñ nga. Jël mbindeef au lieu nga teg ko palaasam nga teg ko palaasu Yàlla, tooñ nga Yàlla. Wala am beneen firi te mooy mujaawazatul haddi wal jawri, fa nga waroon a yem nga ëppal ko, ëppal bu kenn xamul sax nu mu toll ci jéng. Lii moom mooy tooñ. Soo waree jaamu Yàlla nga jaamu nit, tooñ nga. Soo waree kennal Yàlla nga jox ko nit, tooñ nga. Li Yàlla moom saa yoo ko bàyyee jox ko keneen, tooñ nga Yàlla. Tey nag dëkk bi li ëpp ci ñun ñëpp ay bokkaalekat lañ, ndax Alxuraan moo ko wax: wa ma yu'min aksaruhum billah illa wa hum mushrikuun. Li ëpp ci nit ñi gëmuñu Yàlla lu dul bokkaale nañ. Bu neexee Yàlla ak diw, barke diw, waaw, diw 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 rek. Léegi sax kenn dootul wax bu neexee Yàlla, bu neexee diw rek. Kenn dootul sant Yàlla, diw rek, ñoo ngi sant diw. Ñun li diw amul soxla wuñ ko. Bokkaale goo xam ne ña koy def dañuy féttéer lu wow koŋ di dangiral di jaay réew. Tey looloo tax sunu dund yàqu. Su ñëwee ci baatu istilaax ci sharia, ni lislaam dégge tooñ, fa huwa wadu shay fi gayri mawdiihi alxaasa bihi, mooy jël dara fa nga ko waroon teg nga rombal ko, ëppal ko. Moo xam ëppal gi nga ko ëppal bi ziyaada aw nuqsaan, danga ëppal ci mbir mi wala danga koo wàññi. Fi nga ko waroon teg tegoo ko fa, wàññi nga ko, wala fi nga ko waroon teg bi nga ko fay teg danga ëppal. Tooñ googu nag, doomu ndey yi, mbokk yi, dafa am ay anam, dafa am ay anam. Dafa am boo xam ne tooñ Yàlla la, boobu nag mooy bokkaale, tooñ Yàlla. Te nag muy bàkkaar bi gën a rëy ci bàkkaar yi, wa huwa a'zamu zulmi, mooy tooñ bi gën a rëy. Loolu tax Alquran jàngal ñu ne inna shirka la zulmun azim, bokkaale Yàlla tooñ gu rëy la. Ndax dana ëmb doomu aadama jaamu moroomam, jaamu leneen lu dul Yàlla. Li tax nag doomu aadama di tooñ Yàlla walla mu koy bokkaale, dafa am ay sabab. Sabab yi ci jiitu mooy ash-shaytaan. Doomu aadama la seytaane di dugg ba doomu aadama dootul xam Yàlla. Doomu aadama topp seytaane, lay bégloo seytaane, la seytaane di bëgg, loolu dong la doomu aadama bi def. Ñaareel bi, an nafsul amaara bi suu, mooy bakkan bu fees dell ki bakkaar, bakkan boo xam ne xoolatul dara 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 dara, bakkan boo xam ne la ko neex rek la xool. Amaara dafa nuur ba ay bakkaar muur ko. Ñetteel bi mooy alhawa, bànneexi bakkan. Gis nga ñett yi, ku mu jàpp rek nga nekk bokkaalekat. Mbokk jullit yi, bokkaale googu fu muy mujjee mooy lim lay jural mooy meru Yàlla, Yàlla mere la, nga ñàkk yërmande Yàlla, nga ñàkk ràmm yonent bi alayhi salaatu wasalaam yowmal qiyaam. Ëllëg yowmal qiyaam Yàlla booloo la ci mbooloo tooñkat yi, nga nar a nekk ku réccu ndax ay bàkkaar yu bari. Ba ci gën a doy waar sax, Yàlla mën na laa yàkkamti indil la mbugal ci àdduna balaa àllaaxira ñëw, ndax mere gum la mere, ndax yow tooñkat nga. Kon mbokk yi, dars bu bees buñ jël tey mooy allamani alquran afatu shirki Alquran xamal na ma, jàngal na ma ne bokkaale musiba la. Yal nañ ci Yàlla musal. Ma ngi ñaan sunu borom dar su bees bi ñu ubbi, yal na Yàlla may ni ñu Yàlla may ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, yal na Yàlla may ñu jeexale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di leen sant, di leen ñaanal Yàlla tawfiq fi dunya wal axira, di ñaan Yàlla yal na Yàlla musal leen ci bokkaale ak tooñ. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.